Ooy, ngaaka bi, ngaaka bi, ngaaka bi dina yureeku de. Farba, Farba, ngaaka bi dina yureeku de. Bërët mu teg 10 immeuble ak juróom benn, 10 immeuble ak juróom benn, 16 immeuble ak juróom benn. Ku ñuy jiiñ dëmm ngay soccoo yoolu liir laa fi gis. Waaw, ku ñuy jiiñ dëmm ngay soccoo yoolu liir. Waratut am benn personne boo xamante si nii war ngaa toogati di défendre ñii. Képp ku ko def, fa ngay toog di ko wax, fa la war a ñëw jàpp ci sa loxo bi dugal ci kaso bi. Ku ñu jiiñ dëmm ngay soccoo yeelu liir, yaa dugal sa bopp Farba. 10 immeuble ak juróom benn nga teg ko garantie, ñu xayma ko mu toll ci 31 milliards. Loolu tegul fenn, sëriñ bi. Ay ñu ni jiiñ ay 91 milliards ba 94 milliards, ñu mën a teg terrain wu 300 nangam milliards. Sëriñ bi, nañ yërëm sénégalais yi. Réew mi dafa meloon ne ab tàngal, ku macc jox sa moroom mu macc, ku macc jox sa moroom mu macc. Moo tax Yàlla nu Yàlla fayal président Ousmane Sonko, Yàlla nu ko Yàlla fayal. Moo sowe Sénégal, parce que Sénégal ñi ko jiite woon ay dëmm lañu yu tiimoon Sénégal di ko lekk. Yàlla xam na ko. Lii mooy ku ñu jiiñ dëmm ngay soccoo yeelu liir. Waaw, bu ko defee ay nit mën a am audace toog di def conférence de presse, di wax, di lay, di dem ci télé yi ak rajo yi. Loolu képp ku ko defati dañ laa war a fekk fa nga nekk, jàpp la, dugal la ci kaso bi, parce que complice nga, escroquerie nga. Non, fukki immeuble ak juróom benn. Nit mën a jël terrain boo xamante si ni toll na ci 8000 hectares à Mbaan. Te Mbaan déggoon ngeen ay coow yoo xamante si ni yu fa amoon la Mbaan. Moo tax bu ma kenn wax naan ma fukkisal ci liggéeyu gouvernement bi ak tabay yii, déedéet. Liggéeyu gouvernement bi lu ci gën a kawe lii gisuma ko. Te le président Ousmane Sonko moo ne woon su ñëwee, képp ku guuxoon alalu réew mi di nga ko goqi. Ay nit sàcc alali réew mi, daaneel économie Sénégal, ñooñu jël ay garantie di ko teg ci taabal ji mu toll ci ay milliards. Ay nit taxaw di ko wax sénégalais yi, nga naan ko fokkisal ci liggéeyu gouvernement bi. Yow xamoo lan mooy liggéeyu gouvernement, parce que ki indi 1 million yum sàccoon delloosi ko sax, danoo war a wax sénégalais yi ne leen diw mi sàccoon 1 million yi delloosi na 1 million. Moo tax fi mu toll nii garantie yi ni teg ci taabal yi, gars yi dañ koo war di wax ba mu àgg fépp, parce que lu gën a kawe lii amul. Mooy ñi sàccoon alali Sénégal, ñi ngi leen koy goqiloo te ñi ngi koy goqi. Ku ñu jiiñ dëmm ngay soccoo yooyu li laa fi gis. Bon, asalaamaaleykum wa rahmatulah. Ñu ngi leen di siyaarewaat, di leen joxaat seen wàccuwaay bu baax a baax a baax. Di ñëw indi proposition bees rek ci sëñ Waly. Sëñ Waly jàmbaar dëgg la. Nee na loolu boo ko doon firi sa texte bii nga bind, moom mooy ñu lay jiiñ dëmm ngay soccoo yeelu leer. Waaw, sëñ Waly bind na ne maanaam ñu lay jiiñ mandi, naanum sàngara, whisky, nga ñëw indi ay keesu beer def ko garantie pour ñu défendre la. Cey sëñ Waly ca texte ya la. Moo waral opposition bi sëñ Waly la gën a bañ, sëñ Waly Diouf. Sëñ Waly Diouf, texte yi muy bind, da nga daan gis sax ñoo xam ne ci biir Pastef lañ bokk, dañuy wax ne d'accord, mais léegi ñëpp d'accord nañ, parce que xam nañ ne game bi kenn du ko bàyyi ak ñoom, te bokk nga ci ñi ko téye. Benn kii WhatsApp lay doon rek, après mu jàll ci liggéey ba, teewul port di dox na mu war a doxe. Proposition bi nga xam ne dama koy def moom mooy genn ngoon 400 milliards. Gisuma koor port di ko génnee, gisuma douane di ko génnee, gisuma impôt di ko génnee, gisuma primature di ko génnee, gisuma ministre de finance di ko génnee. Kon moo tax ma jàpp ne war nañu wut direction bu bees boo xamante si nii goqi lay tudd, DC goqi. Te maa ngi bëgg ñu fal ko Waly Diouf, DC goqi, ndax loolu dana jur ay employé. Ndax jàpp naa ne fii 5 ans yi li gars yi du goqi, liñ ci yor ci ay bor mën nañu koo fay. Ndax genn ngoor, genn ngoon, genn naj, bés bés boli gi nii rek, fii rek lañ bësagun.
400 milliards génn ne teg nañ ko ci taabal ji. Kon bu fekkee journée bépp la, fan lañ jëm ak gaay yi? Maa ngi ñaan daal DC gox ñu fal ko, defal ma ko Waly. Buñ ma ko defalee sama xel dina dal. Kontaan nañ lool ci yow, bég nañ ci yow, bég nañ ci taxawaay bi. Flambeau bi da nga koo téye, téye drapeau bi nii, barke alxuraanu karim. Communication bi fi mu toll nii, ni nga ko téyee, man gisuma ku ko téyee noonu. Te demoo ci télé yi, demoo ci rajo yi. Écriture la bind, gars yi partagé, relais ko mu jóg ca kaw. Affaire bi foofu la nekk, amul bàyyi, amul bàyyi, parce que liggéey bu gën a farata lii amul. Goqi DC goqi Waly Diouf nañ ko jëlee port, taxawal direction bu bees, def ko DC goqi Waly Diouf.